Matin 8 heures jot na, xabaar yi ci wolof ci gàttal, El Hadj Assane Gueye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñuy jógandoog RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Kémi Séba ba tey ci loxo yoon ci Sénégal. Moom activiste bi démb la wàcc aéroport Blaise Diagne, amoon yéene dellu si Ndakaaru ngir ab atteem. Kilifa yi lànkal ko lu ni mel. Plan bi ko waroon yóbbu it ci xaaju guddi gi mujjuñ def lu ni mel, ndax li nga xamante ni mooy ak lëmbee gum doon def ca biir. Fàttali ne moom Kémi Séba diggam la ak BCEAO ci biir junni bu mu lakkoon ca weeru août 2017 la woon. Kaddu yi Mahammed Boun Abdallah Dionne, secrétaire général bu présidence de la République, bu daal di indi xiini mini ci lenn ci xelu askanu Sénégal. Histoire bi Sénégal ak Macky Sall ba 2035 lay doon. Loolee ne kaddu nag ci banlieue ba la ko yëkkatee démb. Waaye Y'en a marre ne ñoom ñu ngi leen di xaar ba keroog. Covid 19 di coronavirus bi moom ba tey jii di gën a law ci àddina. Italie jot na wàllam daanaka ci diwaan gi lu mbaax di 100 yoo fa jël 70 ci doomu Sénégal nag fa la ñuy dund. Moo waral secrétaire d'État bi nu dénk sénégalais yi fare bitim réew di sàkku ci sunuy doomi réew ñu gën a yokk parlu geeg moytu gi foofee. Sport geeg Malal Junior Diagne, culture nañ ci ànd ak Anna Rocha, yéen kaay ak Mohamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërëjëf Abdoulaye Diop. Wàllu culture, sa doom baay Haj Ndate Diop la ñu ci àndal incha Allah, mi nu toppal ci festival Soninké bay am ca Gambie. Mahammed Boun Abdallah Dionne moom daal di yëkkati kàddu ci banlieue Ndakaaru démb, daal di indi nag ak naatable ci xel yenn yi lu jëm ci wàllu président Sall ak diiraay pour mandaam fii ci réew mi, ndax jàpp na ni histoire beeg Macky Sall ba keroog 2035 lay doon. Loolee mu ngi ko yëkkati jamonoy ndaje mu Convergence des jeunesses républicaines doon amal. Ñu déglu ko moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Salif Sow.
Li ma leen bëgg a wax mooy nañu laxasaayu waat, gën a gëm suñu dëkk, gën a gëm suñuy institution dëkk. Institution bi ci njëkk mooy président Macky Sall, ñu jàppale ko, ànd ak moom, taxaw ci wetam, liggéey réew mi. Bu loolu passé, bilan président Macky Sall, bala ñuy wax 5 3 5, man damay wax ne duma ci tudd TER, duma ci tudd BRT, duma ci tudd PUDC, duma ci tudd autoroute Ila Touba, duma ci tudd agriculture, production bi ni muy yokkoo. Déedéet, dama ciy tudd lenn: transition yu mag yi nga xam ne moom la suñu réew am, défi yu mag yi lu ci président teg. Bi ci njëkk, jeunesse, transition démographique, jeunesse bi. Loolu le président posé ay questions.
Waa Y'en a marre nag lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy histoire beeg Sénégal ba 2035, ñoom àddu nañu ci, ñu ngi xaar ñu ne ñu déglu ci seen kàddu Y'en a marre kilifa.
Man dama jàpp ni am na leneen lu ñu war a waxtaanee lu dul waxi troisième mandat, ndax bi ñu wàññee Macky Sall ndege ni daaw bi élection yi jàllee ba mu faluwaat boobu ba léegi, ci li ñu koy xaar mooy pajum sénégalais yi, mooy njàngum sénégalais yi, mooy liggéeyu ndaw ñi, mooy démocratie bi nga xamante ni dañu soxla woon mu dëgër, am doole, mu jàpp ko gën ko nasaxal. Kon troisième mandat sequñu ko di ci waxtaan ak Macky Sall, duñu ci yëy, duñu ci yàbbi tant que Macky Sall muy ndeyu mbilli gi génnul taxaw wax ca, ñun duñ ca waxagum. Moom la ñuy déglu di ko ci xaar, mais ñun ni ñu jàpp ba jàpp ko mooy ñaari yoon la ñu seqoon ak moom, ñaari yoon yi am na, kon leneen la ñuy wax. Su fekkee nag daf ko bëgg di ci insister, na déglu discours am ba mu discours woon ca 2012, comportement bi mu waxoon ni su Ablaye Wade buggee am troisième mandat ni ñu koy war a def. Bu boobaa moom bés bu ko bëggee, incha Allah, buñ ca yeggee, comportement boobu dinañ ko am ak moom. Wasalaam.
Ana fu Kémi Séba nekk? Moom activiste bi franco béninois bi yegg si démb aéroport international Blaise Diagne, kilifay Sénégal lankal ko teer gi fii, ndax dafa waroon ñëw wuy si mu ne ci attem diggam ak BCEAO, ndax bi yëpp banque bu mu lakkoon ca 2017 bi yëpp junni. Loolee nag ne bu yéene ngir duggaat si fii Ndakaaru mujjuta antu, waaye te delloo gi te ñu amoon yéene def ci guddi gi te mujjuta antu. Leerali Fama Dione.
Dellu si Kémi Séba ci mim réew ànd ak coow lu rëy. Moom daal naka la tegee tànkam ci aéroport international Blaise Diagne, ab commissaire bu tudd commissaire Faye gàttandu ko, daal di kaa fàttali ni ko eey, fii waroo fee dikkaat. Noonu sax ñi nga xamante ni ñoo far ak Kémi Séba ba léegi teguñu ko gët. Ci noone la ñu tàmbali ci ay waxtaan yoo xamante ni diggante commissaire ba la ak responsable am. Avocat bi nag da ci doon for rek weewu bëy di dégg yenn saay commissaire bay téléphoné. Mu jëntal gi lañ jël dogal ni avion bi nga xamante ni moo ko indi woon bu mu ko fi bàyyi, na ko yóbbaale buy dellu 22 Ci noone commissaire bi jëfee ndigal, 22h bëgg a jot, lu caxat-caxatee ko dugal ci biir avion bi, waaye dañ kaa mujjee rëccu. Kémi Séba indi fa scandale wu rëy, yuuxu yuuxu yi saf sàpp ba tiital sax ñi nga xamante ne ñoo di passager ya. Looloo waral nag commandant de bord ba ñëw jël ay responsabilité am, daal di ne moom du ànd ak Kémi Séba di voyager ak moom, ndaxte kaaraange passager yi wóoratul. Léegi nag laaj bi sampe mooy ndegam avion bi nga xamante ni moo ko indi woon delloowaatu ko, Kémi Séba fan la nekk? Xamuñu ko.
Jërëjëf Fama. Kémi Séba, ci pàttali, ñu ngi ko daal di woon relaxé ci première instance atum 2017. Lanu ko toppee mooy lakk bi junni bu BCEAO ci manifester gu doon amal, wane seen ñàkk ànd ci nooteel ak France gi wéy ba tey ci seen gis-gis ci réewi Afrique gi. Procureur de la République defoon appel, waral wéyal gi ñeelaate bi. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñetti nit ñu faatu ci coronavirus gi ci Lombardie ci Italie, diwaan la gu ne ci bët gànnaaru moomeem réew. Foofu nag ceetlu gi mooy Sénégalais yi fare Italie ñu bari fa ñoom fa la ñuy yeewoo, muy 100 boo ci jël 75. Waral jëwriñ ji nu dénk Sénégalais yi ne bitim réew sàkku ci doomu réew mi ña fa de ñu daal di gën a yokk parloog moytu gi. Moïse Sarr, ñu teewlu ko ak Fama Dione.
Li ma leen mën a wax rek mooy ñu dal def lépp aussi ba mesure boo xam ne gouvernement italien jël na ko, ñoom ñu mën ko respecté. C'est vrai nag, ku wax Lombardie moom nga xam ne am nañ fa ay ndaw réew mi yoo xam ne bëri nañ, ñu takku sax ñoo ngi ci dëkk boobu. Moo tax buñ ko yëgee ba léegi ñoo ngi en contact aussi avec suñu consulat bu nekk Milan, mais également suñu ambassadeur boo xam ne mu ngi Rome. Sant Yàlla bu baax a baax nag, parce que ba léegi am nañ ay recoupement yu am solo yoo xam ne def nañ ko, mais amul benn doomu sénégalais boo xam ne jot na ci feebar boobu. Mais li ñu mën la mën a wax rek mooy ñu def lépp pour déplacement yi wàññi ko. Koo xam ne aussi yëg nga dara ci sa yaram, premier réflexe bi mooy nga woote wala nga jéem a dem ci service sanitaire yu Italie. Vraiment lu doy waar la, mais Sénégal moom lu mu mën a def dina ko def ci ay service am pour mën a saytu leen, pour mën a aussi ñu invité leen ñu à la prudence, invité leen aussi à la vigilance.
Ba tey ci wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal ak lu jëm ci li nga xamante ni mooy Ordre des médecins yu Sénégal, coalition bi SAMES jiite woon ñoo daal di falu. Ñoom nag seen feuille de route xaat ci wàllu fanu fas yéene jaarale ak jëmee kuréel gi bokk na ci xeex ak cabinet clandestin yi fii Sénégal ak yeneen yoo xamante ni mooy sooxeel wàllug paje mi Sénégal. Docteur Amadou Yiri Camara, njiital SAMES, la ñu ciy déglu.
SAMES dafa lëkkaloon ak association yi nga xam ne moom la ñuy wax AFEMS, moom mooy association bi nga xam ne dafa lëkkaloo jigéen ñi ngi def médecine. Donc élection bi nag, jongante bi yëpp amoon na ci biir Sénégal yëpp, donc gouvernance bu nekk. Chantier yi nag moom mooy d'abord defaraat texte yi. Texte yi moom mooy bindin yi ak tëggu yi nga xam ne kàggu yi nga xam ne si la ñuy tënku pour defar, parce que loi yëpp nga xam ne ñoo ñu organiser yàgg nañ trop, ëpp nañ 50 at. Donc loolu chantier la. Ñaareelu chantier bi tamit moom mooy fexe ba nga xam ne exercice de la médecine ñu gën ko respecté, maanaam nit ki du toog ba siyaari rek te man docteur laa, ubbi maanaam bërëbu fajkaateem di def li ko neex, di ko wax li ko neex. En dehors de ça tamit war nañ fexe ba nga xam ne docteurs yi ñu bañ leen di jël di leen fay lu leen neex, yóbbu leen fu leen neex. Il faudrait que vraiment contrat yooyu ñu mën ci wax. Te tamit ordre des médecins war na dugal loxoom bu baax ci formation continue bi, fexe ba nga xam ne daal dina topp yooyu yëpp, jàppale tamit liggéey ak ministère de la Santé, fexe ba nga xam ne santé bi dina gën a ñoŋ, ñu gën a surveiller wax dëgg Yàlla sunu wér gu yaram.
Ba tey ci xibaar yeeg RFM, jàppale ni rond point Liberté 6 fii ci Ndakaaru ak péexal am na fa ginnaaw jaaroog bulldozer ak camion de nettoyage yu ministère urbanisme ak logement, hygiène publique. Naka noonu ñi nga xamante ni ñoo dëkkee sanc woon foofee nag daal dinañ leen yëkkati biig. Préfet nga fa woon ci kaw opération bi ci teewaayu ministre Abdou Karim Fofana mi ñu dénk wàllum canc nag dëkkuwaay. Amadou Sabax Ba.
Ba di xonk lool, di fësal naqar gi mu am ci xolam, Fallou Faye jàkkaarloo camion bi di buddi kantinam yi nga xam ne mi ngi ko am fii ci Liberté 6. Yooyu le cantine muy xam ne samp na ko fi lu yàgg.
Doon waroon na jox benn place boo xam ne si ne fi la ñuy nekk, bu ñu fa jëlee rek yóbbu ñu fa ñu mën a liggéey.
Waaw, mais jotoon ngeen ay sommation quand même.
Non, am nañu ko jot, am nañu ko jot la.
Nga léegi loo leen fas yéene def?
Ah, lu ñuy def xanaa nag dellu ci tool yi bàyyi rek. Waaw, ñun waa Touba daal ñu dellu Touba rek, ñun dem lóoriwaat.
Opération de désencombrement li ko tax a jóg bokk na ci projet BRT, maanaam bus rapide transit. Préfet bu Ndakaaru di ci Teg ne ñi nga xam ne moom la mbir mi soxal, ñi ci ëpp jot nañ seeni ndàmpaay. Alioune Badara Samb.
Ba ñu commencé, dañoo ñëw di bind nit ñi. Mbind ma ba mu weesoo, liste yi ñu fiabiliser, publier ko. Ba mu weesoo, ñu stabiliser. Ba mu weesoo, ñu woo nit ñi, waxtaan ak ñoom, concilier ñoom, ñu signé. Mu wees, ñu jox leen seeni chèque. Liggéey na ku koy def dina am ay erreurs yu ndaw ndawaan wala loo xam ne matadi la. Matadi yooyu duñ ko teg ci wàllu état bi, parce que am na ñoo xam ba ñuy bindu nekkuñu fi woon, am ñoo xam ne seen i këyit matul woon.
Gannaaw bu ñu amalee ay opération yi, li nga xam ne mooy suivi bi dafa sooxe woon. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum habitat ak cadre de vie di nangu lu ni mel, waaye Abdou Karim Fofana di xam ne dinañ ci jël ay jéego yu am solo.
Xam ngeen ne 9 weer ci ginnaaw doon nañ jéem di defar. Am na foo xamante ne suivi bi dox na, am na foo xam ne doxul, du amuñu luñ ci nëbb. Mais nag li am solo rek mooy ñu topp liggéey bi, lu ci baax ñu amélioré ko, lu ci baaxul tamit ñu defaraat.
2 waxtu ci guddi ci la opération yi jeex. Yooyu la opération sax, ñi nga xam ne ñooy takku der yi feesoon nañ fa lool ngir encadré ko ba mu mucc ayib.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Sénégal di dalloo parc éolien bu njëkk ci Afrique sowu jant sax, ca Taïba Ndiaye la sancu parc boobee ngir toggum courant bi war a tukkee ci ngelaw li. Ginnaaw bi ñu yëngu ci wàll bi tukkee ci jaww ji, fexe kon ba réew mi daal di boole courant bi ñuy toggee li nga xamante ni mooy carburant, waaye it buy tukkee ci lii di énergie bu dul jeex, jant bi, ngelaw li ci la. Parc éolien boobu ca Taïba Ndiaye, 150 mégawatt dina ko togg ci courant, ñu war ko dugal ci réseau Sénélec. Dina may ci wàllu ngëneel it 300 ndaw mën caa liggéey, waaye it village yu bari am ci courant boobee. Ay waxtu laata inauguré gi, tey jii lay doon boobu inauguration, 24 février, ci teewaayu président Sall. Cheikh Anta Diop demal nañu Taïba Ndiaye.
Parc éolien bu Taïba Ndiaye, liggéey noppi na, lépp yemb na. Njiitu réew mi Macky Sall ci altine ji sax la war a ñëw ubbi centrale bi ci Taïba Ndiaye. Centrale bi de, ci atam 2007 la ñu dooroon liggéey. Alelo di maire ab Taïba Ndiaye.
Président Macky Sall dafay ñëw inauguré centrale éolienne bu Taïba Ndiaye. Ah, centrale bi nag, yoon bi yàgg na, 2007 la ba léegi ñu ciy waxtaan. Yàlla def na nag tey sotti na. Investissement bi mat na 200 milliards, war a jox Senelec 100 méga ak 53. Première phase bi la ñu nekk. Président Macky Sall mi waxoon mix énergétique.
Maire Taïba Ndiaye di Alelo gis na nag centrale bi am na fi njariñ lool, ndaxte askan wi gis nañ ci seen bopp, rawatina dëkk dëkkaan yi nga xamante ni ñoo wër commune bu Taïba Ndiaye.
Parc éolien bi, li ñu def ci commune bi ci wàllu liggéey fa, tabarakallah, 300 xale ñu ngi fay liggéey depuis daaw. Te accès universel boobu tey, courant mën na ni mu ci ëpp importance. Ci weer wi rek, lu met juróom-ñaari dëkk taal nañ leen fii ci Taïba Ndiaye. Mu àggale nu nag nu àgg 100%, maanaam sunu 35 dëkk yëpp. Occasion la ñu ni Taïba Ndiaye ci commune yi jëkk am 100% la.
Maka Gay Bey bokk na ci dëkk yi nga xamante ne am nañu courant nekk fii ci Taïba Ndiaye. El Hadj Mame Mbaye Ndiaye moom mooy chef de village bi.
Lu ñëpp li jariñoo, loolu moo gën. Làpp yi leer na.
Kii di Alelo rafetlu lool nag nekkinu parc aérien bi fii ci Taïba Ndiaye, ba tax na nee na 200 million jot nañu ko ci koppar. Koppar yooyee de daañu ci financé ay projet yoo xamante ne askanu Taïba Ndiaye daañu ko mën a jariñoo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Xam nga fu Taïba Ndiaye ne?
Taïba Ndiaye ba ma koy dégg.
Yow xam nga booy dem Ndar doo jàdd fenn.
Déedéet.
Ngay romb rek Tiwaawan, tàllal.
Dama dégg ndigal.
Booy ñëwetee ba Tiwaawan nag, jëlal yoon wi jëm Mboro. Tàllal ñareet.
Tubarkalla.
Moo lay yóbbu Taïba Ndiaye.
Foofu am na ay kii daluwaay.
Ay ci bismillah.
Nu daar kon door gannaaw bu nu demee Taïba Ndiaye ba dikk, ñu dem ca diwaanu Mbour, ca Caroline Faye. Foofa Stade de Mbour moo fa doon jongante démb, alaaji, ci fukkeel bi journée ak benn championnat Sénégal ak waa Snaps Excellence. Waa Mbour ya ñoo leen kon daaji rek dóor 2 bal si 0. Geneen équipe bu Mbour di Mbour Petite Côte moom ma nga woon ca Louga loo Kër Mbargu. Ñoom itam waa Mbour ya ñoo fa dem dóor waa Louga ya 2 bal si 1. Muy kon ay week-end su am solo si ñoom. Li desoon itam ci googule fukkeel bi journée ak benn mooy doxoon diggante Gorée ak waa Casa Sports. Tembo la jur, kenn dugalul dara. Kon gannaaw 10 journée ak benn, Tëngéej ne ca kaw, am na 27 poñ, topp ca Dakar Sacré-Cœur 19, topp ca AS Douanes 18 ca suuf. Snaps ak waa Génération Foot ñoo fa fare. Waa Ndar yi démb seen mbamba maase na, ndax dañoo daan jongante, mujjee daan waa Demba Diop FC. Ñoom nag yittewoon nañu loolu ndam li, moo tax ñu daal di koy gërëm, rafetlu ko na mu dikkee. Entraîneur ba ak gaa yëpp daal di koy béggee ba yëfee jeexee. Mouhamed Nabi Silla.
La Linguère confirme son leadership en championnat de Ligue 2.
Tabarkàlla, Nabi Silla ngi noonu yëkki kaddu ci wàllu wolof, dinañ ci dikkaat ak moom ci kanam tuuti. Nu jàpp itam ni géejuwaay français la wax, waaw, tabarkàlla, nasaraan si.
Altine nag yombul jóg waaye.
Altine yombul jóg Xam nga man altine mooy sama àjjuma.
Bu ko taxañ de. Ay ci Kon wolof gi ñu taaxirlu dafa mel ni noppi na.
waaw kay.
Mouhamed Nabi Silla.
Équipe bu Linguère bu Ndar dëgëral taxawaayam ci jiitu ci Ligue 2 professionnel bu Sénégal gannaaw ndam li mu am ci kaw Demba Diop Football Club bu Mbour. Lu ni mel tax Majib Diagne di coach bi jot ci yëkkati yi kàddu gannaaw ba match bi jeexee.
Suñu ëmm tey mooy gagné leen pour am ñeenti poñ suñu diggante woon yomb. Ñoom aussi dañ doon ñëw pour gagné ñu. Am nañ ñaari match sans victoire, mooy yi ñu génnoon à Dakar am un point. Donc foofu aussi atteindre woon suñu objectif parce que 4 points la ñu bëggoon sur 6, amuñu ko, un point la ñu am. Donc il fallait ñu tey ñu gagné waat, recoller waat public bi, ak li ci ëpp solo mooy jëlaat confiance xale yi, parce que boo tàmmoon di gagné, am ñaari match gagné woo, donc mën na am doute. Donc tey victoire bi lu ñu soxlaloon la.
Montinde laata penalty bi Mohamed Rasoul Ba dugal ci 65eeli simili bi ak 5. Équipe bu Mbour bile dëgëraloon na taxawaayam ci premier mi-temps bi yëpp, mu wane njàmbarte gu mat. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Nabi, nu wax ni Géejawaay moom dafa doon jongante ak ña nga xam ne di waa EJ Fatick, waaye Géejawaay ñoo leen mujjee kon daan ba léegi ci Ligue 2 1-0. Kër Madior Tembo ak waa Amitié kenn dugalul dara. Wakam dóor dóor yu yàgg te metti waa Africa Promo 4 bal si dara. Ligue 2 bi, bu nu kaa xool di ko càmbar, Linguère nga ca kaw, moo ca jiitu. Ñoom Samba Linguère yi am nañu 22 ci poñ, topp ci ñoom Wakam ak Duc, ñoom ñoo tolloo ay poñ. Wàllu basket, waa Dakar Université Club ñoom itam démb jot na doxal ci góor ñi, daan waa AS Ville de Dakar. 71 ci ay poñ lañu am, ñee am 61, muy 10 poñ ñu leen teqali. Ba yëfe jeexee nag, seen entraîneur ba di Parfait Adjivon yëkki na kàddu wax si match bi, waaye itam wax ci coppite genn goo xam ne indi nañ ko ci ne yëf yi doxee ca Marius Ndiaye, te mu ni loola dëppawut ak règlement basket ci àdduna. Kàddoom yi Sora Thiam moo ko nangu.
D'abord sant Yàlla, ndokkeel équipe adverse, ndokkeel sama joueur. Boobu match bi c'était normal, ah, match c'était normal mu mel nii, parce que équipe bu ñu doon jouer la, équipe boo xam ne équipe bu xarañ la, équipe bu physique, équipe bu amay jeune, équipe buy daw, équipe buy basket. Donc match bi nii la mënoon demee. Ñun préparé nañ ci loolu, mais sant Yàlla buñ ci gagné. Maintenant léegi lu ci am solo mooy dañu continuer liggéey bi, parce que boo leen seetloo am nañ ay joueurs yu bees, am nañ joueurs yu bees, tey joueurs am nañ talent. Seen talent nag foog ñu jëm ko boole ak équipe bi daal ak lu ñu fi fekk. Moo tax mooy mu ngi jël temps, moo tax ñuy hésiter des fois, dafay yenn erreur, mais ça c'est compréhensible. Mais ñu ngi continuer liggéey bi, chantier la nag, dina métti métti lool, mais ñu ngi yaakaar, am nañ ci yaakaar bu bëri bëri tam.
Da nga doon ñaawlu attitude président.
Waaw, parce que damay ñaawlu attitude président commission bi, parce que mënuñu ñëw ñu créer ne 10 minutes mi-temps fan la am. Du ñoom, loolu du seen prérogative, loolu règlement la. C'est comme décider rek ñu ne way mu ne way léegi marché six pas la, mais du seen cër, du seen cër. Règlement général, règlement international la, 15 minutes. Ñoom bu la ñoom pour ñoom ñu yaakaar ne ah que 15 minutes, 15 minutes dafa bari, amul fenn. Du seen cër, loolu du seen cër, mais règlement yi règlement yi la. Donc loolu du ñoo ko war a jël. 15 minutes sax dafa tuuti pour mi-temps, parce que nag nit na nga war a consulter ak sa assistant yi, ngeen wax xool stratégie bi, xool sax bu amoon possibilité sax mën nga sax xool vidéo. Ñoom ñoo bëgg a ñëw créer leneen, mais quand même, mais règlement fi lañ ko fekk, mais fi lañ ko fekk, dañ ko war a améliorer, mais pas ñu léser.
Nu jeexal ak Sandark, moom dafa daal di daan si jigéen ñi démb waa ASFO. Dumu yu yàgg te métti la ñu dóor waa ASFO yi, ndax ñoom am nañu 89 points, waa ASFO yi am 38 points. Alaaji Assane.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu chronique culture beeg Haj Ndate Diop.
Dalee nag jàmm fii ci Gambie. Ay waxtu rekk des ñu ndar képp juróom-benneelu édition bu Festival international Soninké. Xel yi dëgmal ci édition bi di ñëw. Kilifa yi ŋànk communauté bi ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ko séq doon amalu congrès ni ki démb. Taxawal ab banque waaye tamit ab académie bu ñuy jàngalee lépp lu jëm ci wàllu kàllaama soninké di lenn ci yenn nësër yi nga xam ni moom la communauté soninké jàpp gannaaw bi ñu génnee ci juróom-benneelu édition biñ doon amal ci Gambie. Idrissa Diabira moom mooy chef délégation bu Sénégal.
Une décision.
Bëgg nañu taxawal ab banque waaye tamit ab académie bu ñuy jàngale kàllaama soninké. Loolu nag Gambie lañ koy samp, waaye dinañ ko lawal ci yeneeni réew yi. Samp ab siège ci Ndakaaru, académie bi ñu def ko ci Gambie ak fondation Mamadi Niang bay nekk ca Mali.
Au Mali.
Di ay nësër yoo xam ne ni fas yéene nañ ci ànd ak seen njiit lu bees lii di Adama Barrow, président Gambie bi ñu tabb Président d'honneur bu FISO.
Le chef de l'État gambien a accepté.
Njiitu réewu Gambie nungu na nekk suñu président d'honneur. Moom nag di kilifa, nekk koo xam tamit kuy lawal làkku soninke la. Kon yaakaar nañ ni buñ sukkandikoo ci moom dinañ mën a am dara.
Important pouvoir s'appuyer sur lui.
Laataa ñuy xam man réew moom mooy dalal juróom-ñaareelu édition bu Festival international soninke, réewum Sénégal moom di rafetlu édition bu Gambie bi.
Exceptionnel.
Tarkalla, amuñu dara lu ñu wax. Gannaaw Ndakaaru, Gambie def na édition bu am solo. Waxtaan nañu ci wàllu kàllaama bu soninke, waaye tamit ci yeneen kàllaama yi, naka la ñuy def ba dugal ko ci njàng mi. Wàllu aada ak cosaan tamit fësoon na lool.
Pour promouvoir des traditions historiques.
Juróom-ñaareelu ko édition boobu nga xam ni ci la ñu jëm, waa FISO di xamle ni lañ ca bëgg moom mooy yokk xarañteef gi di wàllu professionnalisme bi, waaye tamit fexe ba méngale ko ak jamono ngir waxtaanee yenn jafe-jafe yi réew yi jànkonteel. Jamono jooju, réewum Gambie mi nga xam ni moom moo dalaloon bi édition di rafetlu anam yiñ ko amalee. Papa Ndiaye moom mooy njiitu comité d'organisation bi.
Kontaan nañ ñi nga xam ne nit ñi ñëw nañ, ñu jàng si lu bëree bëri. Suñu président bi ñëw na si opening bi, làkk na su làkk. Te lu mu wax, dafa wax ne il faut Africa by Africans for Africans, ñu développe suñu bopp. Te loolu message bu am doole la. Te message boobu noonu, ñun Soninke yi jël nañ ko, moomal ko suñu bopp. Parce que dëkk boo gis in West Africa mu ngi fi. Ñëw nañ fi, intégré nañ, discourse nañ, ñëw na ay plan bi nga xam ne dañoo dimbale seen bopp. Te modèle boobu, incha Allah, su demee ba ñor, dañ koo share with everybody, même yeneen xeet yi, ñu su ko defee ñu xam.
Jageen jëf ci déglu bi. Fii la ñu yem ci chronique bi nga xam ni ñoo ngi ko defee fii ci Gambie.